Assane, ñoo ngi ndokkeel nag Mass Mbuub, Alaaji.
Maas.
Waaw.
Lu mu def?
Mass démb dañoo ma pare jomet ci rajo bi, dañoo daje, mu ni ma: "Ah, ande saa yi damay bàyyi." Man ka bon, mu ne waaye damay démissionné de, maa ngi nii bureau directeur programme laa jëm. Ah, ma laaj ko ay xalaat, mu wax ay xalaat, ma wax ko ci man tamit samay xalaat, ni ko ah, Yàlla baax na. Macha Allah, Assane, démb ñu gis ko nag, Mass def na benn kii daal, tàggatoo na. Dernier live am foofu ca Walfadjri. Ndax nee na dafa am ay kii personnel am yu war a defi. Waaw, liggéey bu mu war a def, te nee na daal dafa jël ay décision ferme, te nag bëgg koo am lu mu ko booleel. Xam naa yow kii nga.
Waaw, moom sant Yàlla rek, gis nañ ko démb, xañ na doon nañ ko wax sax, waaye dama yaakaaroon day kaf, ndax yaakaaroon naa ne loolu munta ne. Wax dëgg Yàlla, Maas moom jàmbaar la, te it liggéey na fi liggéey bu rëy a rëy rëy rëy. Kooku nag bu jekkee jekki rek ni day dem feneen ba pare bàyyi leen fi benn sew sew wala benn xeer wu ngand, day xaw a day waar.
Xeer.
Ah.
Vide kay, vide la fa bàyyi kay, vide, Mass vide la bàyyi ci rajo bi.
Bàyyi na fi.
Ndax yor na fa ñaari émission yu mu yoroon yu am doole.
Yooyu moom dana diis lool si keneen ku ko mën a doxal, waaye sew sew it am na ci.
A ci ñëw luy sew sew bi.
Waaw, ndax nee na dafa dem ba xam ni daal liggéey bi daal warut am parparloo. Gis nga sax muy invité ay nit, am ñuy buude ay plateau yooyu. Moom mu ñëw di wax loo xam ne ñëpp ko bokk, mu siy parparloo, di si wane ak faram, te loolu du yoon. Moo tax mu bàyyi liggéey bi. Éthique et déontologique mayewut loolu, éthique et déontologique, éthique et déontologique mayewut ngay parparloo ci liggéey bi nga xamante ni ñëpp ko bokk. Waaw, ba tax na day bàyyi dem choisir leneen sa lam far. Waaw, kooku nag kon ñi nga xamante ni ñi ngi daal ne daal Walfadjri moom mérité wut farparloo googu daal, moo tax daal day bàyyi. Waaw, mérité wut parparloo.
Ndax
Parparloo moo tax day bàyyi, te mi ngi parparloo.
Maas loolu la wax.
Waaw, xanaa gisoo texte bi?
Mu ne
Assane, Mass a bind nii.
Texte bi gisoo?
Mass moo ni télé bi mérité wul farfarloo.
Waaw, te moom mi ngi parparloo, day dem politique yi, day dem politique yi.
Kii de Alaaji, ku mel ni yow lay waxal, Alaaji, ku mel ni yow lay waxal.
Non, waxuma la kay.
Ku mel ni yow ak
Texte la wax de, télé bi la wax de.
Jàpp ne texte bi moomul parparloo.
Waaw, moom Day bàyyi ndax gis na ni liggéey bi waru see parparloo, te mi ngi parparloo.
moo tax damay bàyyi. Déet, waxu la muy parparloo.
Kay, mais dama am fu ma far.
Waaw.
Dafa am fu mu far, te nee na liggéey bu waru see far. Waaw, mais dafa am fu mu far te liggéey bu waru see far. Moo tax mu bàyyi dem ca lam far, te loolu wax dëgg Yàlla.
Mais Mass lim doon farfarloo yàqu ko.
Ah kay.
Lim doon chroniqueur.
Ah.
Farfarloo yàqu, journaliste kay la ñuy tere farfarloo, Mass du journaliste.
Mais mën nañoo roy si moom ba journaliste yi mën nañoo roy si moom ba daax ko parparloo, te kon boobaa day am responsabilité.
Mass a wax lii.
Non, gisoo texte bi?
Daf ne moom dafa parparloo quoi.
Waaw, dafa am fu mu far. Man de ki ma ko tekkil loolu la ma wax.
Ah, dañ la ko tekki.
Dañ la ko tekki.
Waaw.
Ki la ko tekkil ban parti la?
Maa gis mu non groupe WhatsApp la ko dugal rek wax. Ma dégg audio bi gis texte Non, xamu ban parti la bokk.
Ki doon wax ci ban parti la bokk?
Est-ce que Ousmane Ndiaye? Ousmane Ndiaye, yaakaar naa Ousmane Ndiaye la de. Ousmane Ndiaye de audio ba jeexaluma ko, waaye am na beneen audio bu ma jeexal. Xam nga Ousmane Ndiaye moo doon lire affaire versement bi.
Affaire
ki doon àtte kii bi, ki doon àtte mooy ki ñu jàppoon ni moom tëdd jigéen.
Ki ñu jàppoon ci
Baltasar.
Baltasar. Dégg nga ne ko Ousmane Ndiaye àtte leerale tasum xibaar. Avocat kii boobu siis ba la mu wax Baltasar.
Kon nga ne liggéey bi éthique ak lan mayewul loolu.
Déontologique.
Déontologie.
Waaw, moom non, c'est que man Assane daf ne dafa démissionné, c'est parce que dafa Dafa am fu mu far moo tax mu Mu ne Walfadjri mérité wul farfarloo.
far, dafa am fu mu far, waaw. Mu démissionné. Moom waaw.
Te moom dafa am fu mu far.
Moom moo ci doon loolu.
Waaw, dafa am fu mu far, waaw.
Waa Walfadjri ñoo ne ko da ngay farfarloo.
Loolu est-ce que jërte woo Mass?
Xanaa moom moo dem ba seetlu ko rek.
Waaw, man li Assane wax di Assane jaxase na carte.
Est-ce que jërte woo Mass?
Woo Mass, parce que Assane fi mu toll nii Mass defe naa dina ñëwaat tàggoowaat, parce que lii Assane wax boo deful dàkk Mass dana ñëwaat tàggoowaat daal di leeral.
Waaw.
Parce que est-ce que Mass kon du defaat live?
Waaw, maanaam damay bàyyi Walfadjri ndax damay parparloo.
Waaw, ndax damay parparloo, loolu la wax.
Waaw, ne daa am fu mu far de.
Ma ngay jokko Mass ku ko dégg ne ko na coupé ndax Assane
Waaye ngi lay waxal waaye.
Assane na nga koy waxal.
Ah, kon li mu wax ne yow yan maanaam.
Day
Déet, mais c'est que man li mu wax nii damaa xamut ban façon wax la quoi.
Ah.
Damay parparloo.
Moo tax damay
te man Rajo bi mérité wul parparloo.
Wóoru maa far. Wóoru maa
Maa ngay dem fu ñu parparloo. Loolu la wax.
Maa ngi dem fa ma far.
Fa mu far.
Waaw, xam naa day dem politique yi rek.
Non, damaa dégg mu ni damay dem ci leneen.
Ki ko tekki daal man ki ma dégg ñu koy tekki te ñu ngi koy tekki booba ba léegi te démentir amul.
Maase dana tàggoowaat.
Ah, mu ñu tàggoowaat.
Assane, nit ki nag du tàggoo ba tëjul nga yàqat ab tàggoom, dugalaat ci leneen loo xamante ni bi. Non, moo tax xam nga lii moo taxoon ma ne leen est-ce que tey ngeen a jël waxi Mass teg Waxoon naa leen ko.
Tey ngeen a jël waxe. Waaw, mais xam nga man damaa ñëw ni la Waaw, mais Man wax naa la li Mass
Parce que xam nga yéen ngi Assane a ngi toog. Man nee naa leen waaw, mais tey ngeen a déet li Mass wax.
Man li ma dama ne la Mass
lii mu wax léegi yow mënoo koo weddi. Te wax na lii.
Damaa seetaan li Mass wax ba pare wax ak Mass nii ba Kan?
Li Mass bind nag gis nga ko. Li Mass bind.
Waaye man li Mass wax laa dégg.
Ah waaw, li mu bind nag moom daa am ndax am na ay journalistes yoo xam ne ñu ngi si groupe WhatsApp bi dañu capturer ñëw teg daane ah mbokk yi information. Mass Mbuub nee na lii ak lii ak lii ak lii.
Day farfarloo te télé bi mérité wul farfarloo.
day jóge Walfadjri. Waaw, nee day jóge Walfadjri kat ndax gis na ne émission bi muy def da ciy parparloo te mërta parparloo léegi day dem sa lam far.
Xam nga démb ba mu ñëwee wax fi engrais ji bi ji ñuy bëdd.
Ah.
Ci ngoon gi ay hélico la ba tàmbalee envoyé. Ak ay audio gars yi naan ko Assane yaay aay. Te Assane a ngi waxaat ci suuf leneen lu bokk rek waaye Assane de bàyyi leen rek man balaa ñu ñëw di nga tëdd ci sa kër dem bay añ ñu engrais añ.
Xam nga culture
Wala nga tëdd di féexlu ñu engrais la xam nga yëpp.
Wax na la ko ci suuf.
Te lépp bi koy wax ci suuf bi mooy envoyé audio yi de daan ba hélas déglul gars yi wallaay nit dina tëdd ci këram, nit dina tëdd ci këram ñu engrais ko. Te moo may envoyé gars yi ne gars yi naan Assane yaa bari xam-xam. Man leen billaay bu ngeen di xamoon li Assane di wax ci suuf.
Wala sew sew ba maanaam nit di añ ñu engrais ko.
Ah dëgg di.
Baax na.
Barki Alxuraan wóor na Yàlla gars yi.
Non, gars yi Gars yi xam nañ Waa ji daa bari xam-xam.
gars yi xamuñu waa ji ñu àndal. Gars yaa ngi audio rek. Gars yi naan ko Assane sa xam-xam bi dafa bari.
Gars yi xamuñu la.
Vraiment li ngay wax noonu saa xamut loolu sooy bu xamu ko parce que li nga wax fa la àddina toll. Engrais àll bi. Waaw. Assane Assane naan ma toogal foofu rek hélas.
Waaj naan ko da nga am culture générale.
Dina tëdd këram.
Ñu engrais ko.
Dina tëdd këram ñu engrais ko.
Waaw, ku tëdd sa kilo tëdd jaaxaan teg sa ndoxum seral.
Mën nañ la engrais.
Ñu engrais la. Nga jékki-jékki di buusoo ko yàbbi naan lii lan la ndekete engrais nañ la bu yàgg.
Alxuraan.
Ah dëgg di.
Gars yi xamuñu Assane. Assane xamuñu dañoo defe ne Assane ci suuf la gën a garaaw. Xam nga Assane ñoom ci kaw lañ koy am.
Waaw.
Dañoo defe ne Assane ni mais Assane ci suuf la gën a garaaw.
Yow tàggoog Maas gi loo jeex bala Maas maa ngi koy mu ngi jokkoo rek.
Ah comme commencé ki jokkoo xam naa ne tàggoo.
Maas kay dana demaat tàggoo ji.
Non, yow da nga ko doon dimbali.
Dama ko doon dimbali.
Parce que waa ji yàq na tàggoo bi moom wax dëgg fa Yàlla.
Da ko dimbali pour mu tàggoowaat.
Yàq na moom. Parce que yow Alaaji bu dee loolu yow xam nga yow toog nga fi ñëpp dina dégg nga ni man moom damay gunge projet bi. Kon yow da ngaa far. Te yaa ngi ci télé ba. Moom bu ñëwee nag ni Maas nee na man damay parparloo moo tax ma bàyyi te télé bi nangul parparloo.
Man daal texte bi ñu bind Texte bi ñu bind.
Kon Alaaji yow mit am nga responsabilité ci wax ji.
Texte bi daal mi ngi noonu.
Waaw.
Maanaam kon yéen
Dafa mel ni man la ba max quoi.
Waaw, yow ak ñeneen.
Yow li nga wax nii dafa mel ni.
Waaw.
Yow xam nga Assane sew sew bi mu wax. Boo dégloo Assane.
Kon Alaaji da nga war a bàyyi.
Daf ne déggoo daf ne.
Il faut démissionner.
dafa dem bàyyi leen ak sew sew.
Sew sew waaw.
Waaw, maanaam mooy les autres.
Il faut ñu def ni moom.
Nañu xoolaat.
Jubbanti ko baa def ni moom.
Parce que bu ñu jub ku ci doxalee woon noonu da ngaa war a bax.
Waaw.
Maanaam dafa mel ni loolu mooy message bi nga xam ne bi.
Mooy sew sew Mooy sew sew.
Mais est-ce que dëggantaan loolu mooy raison yi? Xam nga pareen saa yi nit dina ñëw wax waaw li mu bëgg ngeen dégg ko rek lay wax. Parce que loolu dafa mel ni boo waxee loolu.
D'accord.
Bu dee lii nga wax.
Xaaral ngóor si décroché na.
Waaw, parce que waa ji kii na ko.
Allo fils.
Allo oui.
Nice.
Waaw, kooku sooy.
Ay toppal fële maa ngi lay wogay jokkoo rek.
Ne ko yaa ngi direct.
Yaa ngi direct, yaa ngi direct.
Ah ok, maa ngi direct solution.
Yaa ngi direct solution jokkoo nii rek. Ça va.
Foog ñu jokkoo nag ndegam léegi ay chômeur lañu.
Chômeur. Léegi Mass.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Macha Allah, ginnaaw biñ la ndokkeelee Assane moo joxe.
Nekku la wax pare.
Déglu déglu xool Assane bëgg maa manipuler déglu.
Wax li wax texte bi pare ne
Maas.
Waaw.
ko am na texte buy windeelu.
Waa déglul Assane, ma laaj ko. Assane dafa joxe benn xibaar.
Waaw.
Ginnaaw bi ñu la jaajëfalee, ndokkeel la, ñaanal la Yàlla jàmm li ne ci sa kanam.
Amin ya rabbi, amin.
Waaw, ñu ngi la comme ni nga ko ñaanee démb rek, incha allah. Léegi nag Assane nee na yow daal da nga ni.
Daa am texte bu ma gis.
Waa Assane, déglu.
Ne ko daa am texte boo bind.
Waa déglu rek.
Waaye da nga ko wax nee daa am
Waa léegi li sëñ Abdoulaye Mbacke daan wax naan Maane.
Waaw, da nga naan ko nee na daa am texte boo bind.
Waaw, moo ni léegi déglul mu ni.
Ah, déglu ko mu wax ba pare, après yow kañ nga ñëwaat, yow wax nga ba pare.
Waaw. Léegi Assane Mesere dafa wax ni yow da ngaa wax ni daal da ngay bàyyi ndax yow da ngay parparloo. Te comme da ngay parparloo nag, te Walfadjri méritowul parparloo, moo tax da ngay bàyyi dem feneen pour mën a dem ci li ngay liggéey. Sanjoogu nag daal ni loolu daal moom yaakaarul ni noonu nga ko waxee. Ma ni nag dinaa la woo yow nga wax sénégalais yi fii ci suñu tribune yow lan nga wax.
Avant tout dama lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, di nuyu aussi Assane Mesere, di nuyu aussi Sandiogou, c'est un grand intellectuel. Waaw, parce que dafa am lu mu wane. Ça dafa am lu mu wane ba Sénégalais yi adopté ko. Mooy wane xam-xam, analyse bu leer.
Ouais. Ouais.
Te ça dafa yàgg ci mbir mi de. Xam nga moo tax gis nga nit ñi, ils font fausse route bu ñuy gis nit ñi naan non master doctorat dañuy tax Sénégalais yi. Y a des gens yoo xamante ne dañu xam Sénégal, mën a jàngat réew mi, teg ko ci xam-xam, te bu ñu waxee tey jii ak keneen ku mën a wax nit ñi topp leen. Mooy le cas de Sandiogou, maa ngi koy te moom dafa fekkee samay début à Walf. Waaw, dina ma wax loolu. Daan naa def émission sax mu woo ma: Maas, yow defal nii nangam nii nangam nii. Bon, ku ñàkk ki ñaan la.
D'accord.
Aussi doon nit ku baax.
D'accord.
Bon, il fallait que ma seede loolu pour Sénégalais yi xam ne ku baax la daal. Et puis jàmbaar dëgg la.
D'accord. D'accord.
Tarixa bi rek moo ko yàq.
Yow kat bu teyee nga ni dugg nga, bu teyee nga ni génn nga, Maas.
Tarixa bi ma xam ne man mënu maa fexe ba am ci carte membre, man moo ma jaaxal ci Sandiogou. Man daal fu ma wax mu ne ma du ma dugg.
Waa ayca, léegi sénégalais nag ñoo bëgg a xam Maas yow lan nga wax ba Assane ñu xool ndax li Assane Mesere wax yaa ko wax wala loo wax.
Waaw, mais xam nga man dama jàpp ne rek nit dafay am honnêteté intellectuelle.
Waaw.
Maanaam honnête ci boppam.
Waaw.
Ñëpp xam nañ samay position.
Waaw.
Ñëpp xam nañ ne Mass am na lu mu gëm.
Maanaam Pape Djibril ngay jàppale.
Waaw, saa yi tamit bàyyi say rek.
Mais comment?
Bon, boo ci delloo ma raccroché téléphone bi de, lu leer laa la wax.
Ah déet, yow bi ngay tàggoo waxoo ñu foo jëm ak fooy koy jàppale ak foo far.
Waa dégg loolu moom
Assane wax na dëgg nag Maas, say wax yow comme waxi Amadou Ba ji Amadou Ba mais waxal lu leer.
Déglu ko, mi ngi expliqué.
waaw, c'est que man ma comprendre pose une question doo ko bàyyi mu tontu.
Ah déedéet. Waa déet, mais xam nga yow bokkoo woon ci sujet bi, dama laa woo, temps bi mi ngi dem, da ngay gaaw.
Waaw, mais da ngay bàyyi ma tontu.
Waa ñëwal.
Nit ki doo ko wone ko nii nga bëgg ma waxee, da nga may bàyyi ma wax li ma bëgg wax.
Waa ñëwal.
Ndax yaa ma woo.
Waa d'accord, ñëwal.
Voilà, léegi man li ma jàpp rek mooy métier bi métier bu noble la. Te boo demee ba gëm benn projet, pour man gëm benn concept, gëm ay principe, far am foo far bokk fa. Boo demee ba war a assumer say position, da ngay am honnêteté tekki sa ndombal tànk dem assumer loolu.
Waaw.
Man ñëpp xam nañ sama appartenance ci Pastef.
Waaw.
Maanaam sympathisant de Pastef laa woon.
Waaw.
Daan dem manifestation.
Waaw.
Bokk naa ci ñi nga xamante ne ñoo daan dem biir manifestation taxaw ci sono bi, camion sono bi naan Macky dégage.
Waaw.
Ba ñëpp ba Moustapha Diop un jour dafa ma woon: yow lan nga? Ma ne ko activiste.
Waaw.
Comprendre nga?
Waaw.
Dama assumé woon samay position bu leer ci projet bi, yàgg cee xeex. Mais pour le Sénégal. Léegi nag man jàpp naa ne nag li gën mooy ma bañ a saltel métier bi, bañ a déranger Walfadjri ci lenn. Li gën mooy pour assumer samay position mooy ma tekkal sama ndombal tànk ak honnêtement dem assumer li nga xamante ne moom laa gëm, dem xeex. Man loolu.
Mais boo tuddee nga baal ma baatub salteel, est-ce que léegi choix bi mu toog Walfadjri di défendre projet Pastef di am lu muy incarné, est-ce que kooku du am gêne tuuti ni Mass bu ne pour bañ a salteel Walfadjri naa dem pour respecter sama position, léegi ki toog est-ce que amul loo ko sànni?
Waaw, mais xam nga ki toog moom la concerné. Man li ma concerné mooy dafa am kàddu Sidy Lamine Niass bu mu waxoon: bu leen ci jënd, bu leen ci jaay, bu leen ci fay bor, bu leen ci leble.
Waaw.
La ilaha illallah.
Ma dem ba sentir ne maa ngi ci bëgg a dugg foofu.
Waaw.
Ma ne nag wax dëgg Yàlla, parce que boo demee
Mais avant gars yi falu, Mass yow da nga doon ci nga nekkoon de.
waaw, maa ci xeex bi laa nekkoon.
Waaw, faloogul ci nga nekkoon.
Loolu moom leer na moom, loolu leer na ñëpp. Waaw, mais gannaaw loolu nag man dama jàpp ne rek ne wax dëgg Yàlla li war comme dem naa ba sentir na sama bopp kat am naa féete te fu ma féete wax dëgg Yàlla jeng naa fa. Man nag pour man waratuma toog di présenter émission.
Léegi foo jëm?
Waaw, fi ma jëm nag bon fi fekk ci kanam incha allah dina leer Sénégalais yi.
Daa am lu ñu la fal, dafa am lu ñu la gaa yi fal.
Xanaa PCA Seras.
PCA Seras.
Foofu de neex na.
PCA Seras mooy la.
Seras.
Dégg nga gars yi dama toog naan PCA Seras lañ koy fal.
Seras fi ñuy jaay ndawal.
Waaw, baax na. Fu ñu la mën a falit, bul tëj sa buntu sa bureau, bul changer sa numéro.
Waay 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 waay, kenn faluma leen. L'essentiel man bàyyi sa yi, bàyyi sa rube yi. L'essentiel man maa ngi taxaw pour liggéeyal Sénégal, incha Allah.
Merci beaucoup.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Jaajëf Mass Mboup, am na solo. Li ci des, Yàlla na ci Yàlla wasal barke.
Amin, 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 amin.
Yàlla na Yàlla def barke ci li des lépp. Liggéeyal nga Sénégal nag vraiment, te xeexal nga Sénégal, mérito nga lu nekk ci Sénégal. Li des ci sa kanam, sa avenir, Yàlla na Yàlla jàppale.
Amiin.
Amin, amin, amin. Merci mon frère.
Merci fils. Xanaa góor jigéen ñi war nañ laa bàyyi nag léegi ak
Jaajëf. Saay rek coupé.
Kon mi ngi noonu. Loo dégg li Assane wax wala leneen nga dégg bala maa dem?
Waaw, dafa mel ni li Assane wax la wax. Dafa mel ni Assane nag ay xibaaram, ku yebu di ci def attention.
Léegi nag léegi nag yow jàngatal wax ji bala ñoo dem.
parce que léeg-léeg Ay xibaar yi day loolu quoi.
Léegi yow loo ko jàngate yow?
Waaw, Mass dafa ñëw ci leble ak fay bor.
Waaw.
Waaye si Lamine dafa am lu mu joxoñoon loo xam ni jàpp naa ni kon gisu ko. Parce que si Lamine daf ne féete leen ak askan wi. Askan wi mooy seen doole. Ñan ñooy incarné askan wi?
Waaw, ñan ñoo koy incarné?
Waaw.
Ah, kon loolu da ko war a ràññee.
Donc il faut nga ràññale, parce que xam nga parti, maanaam féetewu nit ku féetewut ak kenn existé wut, mais li nga féete, ku ñëw féeteek moom, kooku fekk si na la.
Ak li nga féete, ndax askan wi la wala nit la?
Askan wi la wala nit la. Xam nga dafa am loo xamante ni ci àddina, xam nga leble ak fay bor wax la joo xamante ni bi ñi yàgg a toog ci réunion Sidi yëpp yàgg nañu ko dégg. Mu wax ne bu leen ci leble, bu leen ci fay bor. Léegi nag da ngay xam lan la ñuy leble ak fay bor. Leble ak fay bor mi ngi mel ni Assane Mesere mi jox ma dara ne ma waxal ma lii. Yaa ngi dégg?
Ah, loolu mooy lebleeg fay.
Way laa Assane Mesere defal na ma dara, ma ñëw di ko waxal loo xamante ni bii lam ma defal a tax ma di ko loolu.
Fay bor.
Ma di ko ma koy fay.
Ok.
Comprendre nga? Malgré que ni bu fekkee ne loolu nekkul, may tagg Assane Mesere di ko waxal loo xamante ni bii ku ñëw ci penc mi doo ko gis. Amut, existé wut, mais may fabriquer samay mbir, c'est parce que dafa am lu ma séq ak Assane, am na lu may defal ci suuf, ma di ko delloo. Loolu mooy bul ci leble, bul ci fay bor.
Léegi yow fi Mass féete, su ma juumul yow fa nga féete, ndax da ngay démissionné wala?
Non, Mass moo tax ma ne peut-être dafa déggut wax ci. Xam nga Xam nga wax, il faut nga mën a firi.
Yéen ñaar yéen a bokk féete waaye. Kon dafa Dafa xamul kon askan wi ak nit.
Wax. Xam nga parensaay nit ki, ndax nit ngay topp wala ndax ay ngëm-ngëm la. Xam nga Walfadjri bu fekkee ne dafa continuer ba nëga ni lu tax am na ñu bari dañuy wax ne waaw, lu tax Walfadjri daan doxale ni, mais à chaque fois mi ngi ci côté bi nga xamante ni moom la askan wi nekk. Yaa ngi dégg?
Ouais.
Tey jii nguur yi nga xamante ni bii ñoom nguur gi fi mu toll nii tey, baykat bi doon jooy démb, nguur gi ban taxawaay la am pour baykat yi?
Mi ngi ci.
Taxaw na ci baykat yi.
Démb rek, waaw. Ñëw nañ
Jox na leen engrais, jënd na gerte gi, mi ngi taxawal ay mbir yoo xamante ni bii yu jëm ci askan wi la, n'est-ce pas? Ñi ngi fexe pour ndox yegg fenn nag yépp ñi ngi koy loolu. Comprendre? Loolu pour man mooy principe bi nga xam li nga xamante ni bi mooy li kii Sidy Lamine doon xeex démb ak bërki démb. Càcc alal gi, jël nit ñi di pasar pasare alalu réew mi, nguur gaa ngi ci ngir saytu ko.
Si.
Nguur gi li nga xamante ni bi moom la Sidy Lamine doon défendre démb ak bërki démb, ci loolu la nguur gi nekk. Li doon jaaxal nit ñi mooy ñooñu war fa jëri écarté wu di Opposé wu loolu.
di opposé nguur gi.
Bu boobaa dañuy génn ci fi ñu leen joxoñoon. Comprendre?
Kon moom lii njuumte la wax ji wala?
Waaw, wax ji njuumte la. Maas bon na expliqué waat peut-être yeneen raison, mais jàpp ma ni loolu mooy raison bi.
Na waxaat yeneen raison.
Waaw, dina waxaat leneen quoi. Xam nga peut-être wa ilaa déggut moom yëf yi, parce que bu fekkente ni bi tey, parce que boo bëggee wax ne tey laa koy ba xam nga posé ko question bi.
Waaw.
Nga ne ci loolu.
Waaw, ba nguur gi
ba tey fa nga bëgg a dem nga te loolu nga nekkoon, kon yaa ngi nekkoon di jariñoo loolu.
Waaw.
Ba noppi tey nga bëgg a wax ne léegi nag damay bàyyi lii.
Waaw.
Waaye damay dem ca lële.
Léegi 2016 ba léegi, exemple 2014.
Waaw.
Yaa ngi am foo far.
Waaw.
Di xeex, léegi ñu falu nga ni nag.
Waaw.
Waaw.
Léegi damay dem ànd jekki, waaye ñeen ñi daal mérité wu leen lii. Loolu la de.
Alaaji daal léegi ñun ña fa nekk ñëpp nañ démissionné. Léegi daal lu muy ma Alaaji déclaration la ñuy def.
Non, Baas déggul wax ji rek, xam nga xam nga pareen saay
Ku far ku far Walfadjri démissionné.
Non, jubbanti naa yi rek.
Ah non, Pastef Walfadjri da ngay démissionné.
xam nga pareen saay Àddina moom moom leen laa la waxal, am na yoo xamante ni bi xam nga pareen saay dem naa assumer rek ne dem nga quoi.
Cheikh Niass
Fa nga dem, Yàlla na fa sunu borom defal xéewal. Mais aussi tamit bu ko wutal lay. Waaw, parce que lay wi du jub quoi.
Waaw, moo tax ma ne ko yow de doo journaliste, lu tax nga nekk?
Boo ko bëggee wutal lay.
Parce que chroniqueur, animateur Bu leen neexee far.
lay wi du jub.
Mais journaliste moom may maanaam d'accorduñ mu def ko.
Mais nag taxawaayu journaliste la taxawoon de. Émission yi Émission bi mu li ci dëkk bi, li ci dëkk bi dem na ba doon plateau boo xamante ni plateau journaliste la.
Kuy journaliste? Mais Mass du Waaw, mais li dem na ba doon ak doon na bokkul. Mass maanaam boo demoon ci rang journaliste doo ko fa fekk.
Waaw, xam nga Maas nag, Maas, xam Maas nekkoon na Walfadjri, après mooy ci kii boobu, après ñu jóge woon fi.
Dem seen TV.
Après Maas ñëwaat. Maas mi bi muy ñëwaat, man wax naa ko ko, toog nañ benn bis, man ne ko wax dëgg fa Yàlla, émission bi ngay def gëwuma woon ni man bokkuma woon ci ñi gis ni yow mën nga koo doxal, waaye wax dëgg.
Mooy li ci dëkk bi.
Sa émission bi dox na.
Li ci dëkk bi.
Waaw, bi mu doxee, parce que ñëw naa wax ko ko, ne ko nag gëwuma woon ni sa émission bi doon na dox, doon nga ko doxal, mais vraiment bi nga ñëwee tamit bett nga ma. Donc bon, yaakaar naa ni tamit ni ma waxee woon la war naa jàkkaar yow wax la ko. Ma ne ko vraiment sa émission bett nga ma, te bon, loolu lu am solo la. Loolu mooy wane ni jàmbaar nga.
D'accord.
Jàmbaar rek.
Waaw, parce que après ñëw na kii na sa maas yi daf ma doon wax dama ça vraiment émission bi gis nga bu moo defee, ma ne ko maas tàngoo xam naa la, waaye bi mu ñëwee wax dëgg fa Yàlla, relever na le défi.
D'accord.
Et puis def na ko, et puis man tamit bon, ma ne bon, comme que man jàppoon naa lii, il faut ma wax ko ko quoi.
D'accord.
Wax ko ne ko vraiment yi séntu moon loolu.
Nuyu waale maam Biram.
Macha Allah. Ah.
Maam Biram Wàcc ak Pape Makhtar Diallo ak Awa Diop, ñu leen di nuyu bu baax a baax.
D'accord.
Di nuyu waale seen waa jooju nga xamante ni mi ngi tàmbalee dugg si kippaar gi.
D'accord.
Baaja.
Bàyyi tooñ, bàyyi ay mboolam lay saan, bàyyi ko. Ñu ngi leen nuyu waa keppaar gi bu baax a baax.
Waaye ma gis
Merci beaucoup. Ñoo ngi nuyu alxaaji, jeex na.
Ba Assane boobu ba dëgg ni téye na temps bi ba fii te joxe goo titre.
Est-ce que Assane nuyoo nañ lii kay fi mu ne nii.
te lépp Assane la de.
Non, lay baax na, mais baax na nag développement bi.
Li kay Li nga xam naa ni.
Aywa.
Moom jàll.
Alaaji Baar, ñu ngi koy nuyu baax a baax.
Jàll.
Alaaji grand ñëw, ñu ngi lay ziare bu baax a baax. Su ñëwoon na fi démb ziare si, ñu ngi koy ziare baax a baax. Waa Alaaji Baar, waa ñu ngi koy ziare baax, di ko ñaanal Yàlla jàmm.
Amiin.
Jërëjëf. Kon loolu moo nekkoon rek li ñu doon ubbee, mu nekkoon lu am solo loo xam ni mënu ci woon a ñàkk, parce que Mass am na ay ngëm-ngëmam, dem na, mais tamit li ci Sa Ndiogou indi am na ci solo.
Ay,